Rafet moom dinaa ko tuddee doom, mais damay ragal nag après mu jël ñaawaay bi daal, waaw.
Waaye nag ñaawaay, waaye jikko dina rafet.
Xol bu rafet a gën taar.
Waaw, jikko.
Waaw, jikko ji moom rafet na moom. Jikko ji moom, Jikko ji moom bu ko xale bi jëlee moom dana baax.
Yàlla na ko Yàlla.
Bi tendance daf maa jaaxal. Boo laalee maaj. Saa yëngu, boo laalee saa maaj arrêté leen tamit ñu liggéey.
Gis nga ko, mi ngi may commencé di ma
Ah, coalition bi tamit lan la?
Coalition.
Ayca, mi ngi noonu. Kon mbokk yi, li ñu fas yéene indi rek tey di ko waxtaanee, dinañ njëkkee ci li nga xam ne moom mooy ambassadeur bu Ukraine. Fa la ñuy dooree. Khalil, dafa am ñaari réew yu roofaloo. Ñu bari sax bi ñuy commencé nee nañ président Sall na ci maandu, parce que ñaari lu Macron dugg ma dugg ci, te ñaari guerre réew yee kat, Macron da ca ni ca baax dugg di jaay ak sob, donte ni jox nañ ko mise en garde, waaye mu xuus. Ñu bari ni président Sall na ca maandu, ndax kat nee nañu président bu Russie kat nee na ku ci dugg te sa yoon nekku ci dana la yemale, dina la teg sa ànd. Ginnaaw ba nag doyul, ñoom ñëwaat nañ Sénégal ni dañoo bëgg recruter ay jeunes yu leen jàppale ca mbir ma. Ba nee nañ am nañ 30 ak lu teg yoo xam ne daal am nañ ko ngir ñu dem jàpp ñoom ca yëf ya. Am ñu ne nag lu tax ñu dugg ci mooy xaalis amaana mën na cee bokk, waaye lan moo tax ñoom ñu am yabeelu ñëw ba fii nii dañoo bëgg ay jeunes yu ñu jël yóbbu leen foofu ñu jàppale leen ci yëf yi. Nan nga jàngatee mbir yi ak jàngat bi nga def ci diggante Russie ak Ukraine?
Sooy bu njariñ loo fekke te ndajem till ak golo yoonu cokkeer newu ca ba di ca ñàkkus geenam. Ñoomu neen la. Te xam nga booy xool tubaab yi, lii day jëmmal ni respecté wu ñu africains yi te duñu leen mos a respecté. Bañu démb bu ñu nangoo tey nag seeni pexe jubul. Suñuy doom yàgg nañoo defi pexe pour wut ay visa dem ci seeni réew, ñu lànk bañ. Tey nag bi mu demee ba metti, ñu doog ñoo tàllal loxo. Te nag fi sa maam jaaroon jommi, yow miy sët bi boo màggee mën a teggi yoon woowee.
Si.
Guerre 39 45, fii la ñu jël si woon suñuy maam, yóbbu leen pour ñu xeexal leen. Bi ñu xeexee ba pare, bi ñu dellusee, ñu ne dañ leen di neexal, yóbbu leen Caaroy fii, camp Caaroy, 1944. Rututut bal yi mel ni mbàccum gerte, rey leen ba ñu mel ni dóom. Ci ki nga xam ne dafa demoon xeexal la, jaayanteeg sa jaayante, jaay la sa bakkanam, fexe ba noon mënu la. Am na leneen loo ko mënoon a fayee lu dul tëj ko ci camp, rey ko. Loolu nag duñ ko fàtte.
Waaw.
Parce que nag noppam ak borom, loolu ba léegi ñu ngi leen ko gardeel. Kon tubaab bu demee ba nekk ci circonstances yu mel noonu, ñëwaat di la tàllal loxo ne la léegi ubbil nañ la suñuy bunt, ñëwal dimbale ñu ci xeex boobu. Mais nag ñun aussi li ñu ci jàngat mooy bu reeri baay doyoon, doom du xaaraani bañ koy bëmax.
Waaw. Loo bëgg a wax foofu?
Li ma bëgg a wax mooy, tudd nga léegi xaalis.
Waaw.
Est-ce que bu réew mii ñu nekk, bu ñu góorgóorlu woon ba sunuy njiit fexe ba sunuy doom am fu ñu jàpp, di fa xëy, di ci tedd, di ko dimbandikoo, est-ce que nit ñi dinañ leen woo ci lii? Meneen réew dina leen woo ci kaay jaay sa bakkan ñu fay la sa xaalis? Parce que nag ku ñu wàccul doo tala njaaloo. Ki am xëy di ci tedd, di ci terle, tal nga leneen lu dul nit ne la jéggil sam réew, ñëw ci sama réew, damay xeex, nga dimbale ma ci xeex boobu ba pare ma fay la. Kon sunum réew ñu nit nañu jéem a tënk sunuy gone ba këf du leen yóbbu.
Macha Allah, jërëjëf. Ba këf du leen yóbbu. Xam naa ñu ñaan Zak mu wàññil ñu tuuti retour bi, xam naa dina ci am solo. Bu ñu wàññilee retour bi rek mu gën a am solo. Mame Bambi, li xew de foogoon nañu ni dina xew ba jeex, Sénégal moom kenn du ko ci tudd, waaye dafa mel ni ñaari, comme ni ko Khalil waxee, dafa mel ni saa su gaañu jàqee seen xel dem ci Sénégal, seen xel dem ci Afrique, seen xel dem ci comme li xewoon bu njëkk, bëgg ñoo utiliser ci leneen ba pare delloowaat. Ndax jàpp nga ni problème bi am ci diggante Russie ak Ukraine, Sénégal war na cee mën a dugg ba di ci joxe ay ndawam?
Sooy bon, damaa tiit. Billaay damaa tiit. Le fait que ñu ciy xalaat wala ñu ciy tudd. Xam nga dañ doon laam-laame dinañ waxam duñ wax ak ay président Macky Sall, déglul ñi yeeg bu ci dugg ak bu ci wax. Man de jàpp naa ne balaa muy wax mu wax ca Mali gay jàppale Mali gi ñuy gën a jege, te nous sommes tous des Africains. Lii de wax dëgg fa Yàlla am gisuma ci suñu bopp, amuñ ci sañ-sañ, suñu yoon nekku ci. Suñu yoon nekku ci de.
Waaw.
Xam nga kii wër di wax di wax di naan ngelaw, bu gisee caakri day jeex, day toog. Kon nañu dal dolloo suñu bopp ci Yàlla. Man waa ji dama koo ragal ragal kanamam ak ni ko Yàlla bindee. Xam nga nit koo xam ne dangaa am fit te dangaa taxaw menacé ñëpp.
Poutine.
Poutine mii di nuroog Poutine nuru turam. Xam nga Poutine ay Poutine ndax day fuur. Ku ko jege nag ak ku fuural yaa ko def sa bopp. Man de wax dëgg fa Yàlla su ma sañoon président du ci wax, du ci laal, du ci laal. Ndax nag naam moom xam nga nag France daf ñoo yëpp te dañoo sonal.
Te liñ bëgg nag théoriser ñu ñun ñii ak nekk suñu président à sa place, wax dëgg ñun waruñu nangu lool. Dafa war a jeex, dafa war a dakk. Yoonam nekku ci, suñu yoon nekku ci. Dañuy ñaan kay Yàlla defal leen jàmm, la ñuy ñoddi ci seen indépendance ak la ñu bëgg ak seen liberté, Yàlla na leen ko Yàlla may. Ñun tam ñu continuer suñu jàmm ji, ñi ñu war a dimbale te mënut a ñàkk, ñu dimbale ñooñu, jàppale ñooñu. Gisuma daal ni ñu dañ cee war a takk wala ñu ciy wax. Parce que am na benn xale bu ko TikTok, ñàkkul ne dina ko seetaan, mu ngi naan ko président xoolal lii, ñun suñuy lacrymogène dañoo primé, saxaar see lay sonal, ñun amuñ arme bu baax, nangam ak sàngam. Donc man gisuma ne daal am nañ ci wàll wala luñ ci war a wax. Parce que dañ koy xool ci Covid bi, bu France ne tey jii tëj nañ école yi, ñun tam ñu tëj. Buñ ne couvre-feu, ñun tam ñu couvre-feu. Yooyu pour lan? Moom mu yor dëkkam, yor régime, war ko gérer à sa propre xalaatam. Ñun ñu war ko cee déglu, war ko cee topp, mais bu bëggee déglu keneen roy dàq. Après ñun tam dañuy naaj ci erreur. Te ñun nag dëkk kilifa yi fi nekk, ñu ngi ci jàmm son bi, nañ ñu yërëm te Yàlla tax rek. Xam ne ñun bëgguñ dara yëngu, jàmm rek la ñu woote.
Macha Allah, jërëjëf ma jigéen. Bu ñu sukkandikoo kon ci ambassadeur bi li mu bëgg, jàppoon ni mën naa am dañu jàpp ni Afrique dañoo xiif wala Sénégal bari na jeunes yu xiif wala yu amul métier, ba soo leen jëlee yóbbu leen sa dëkk pour ñu jàppale ci guerre ñu fekk si la ci, ndax jàppoon ne xiifaayu jeunes yi tax na itamit li am?
Waaw, sooy bu loolu si la bokk, parce que dañ leen proposé, su ma juumul, 20 millions yu ñu leen war a fay pour bu ñu demee. Di fàttali nag ne ñi jàpp ne nguur gi ñoom ñoo bëgg loolu, dañu juum, parce que tamit ba bi ambassadeur bi defee poste bi, da nga gis maître Aïssata Tall Sall dafa teel a génn ñaawlu li nga xamante ne ni ambassadeur bi def na ko. Te amaana balaa muy génn sax fekk na 36 personnes yoo xamante ne ni ay sénégalais lañ, dem nañ bindu ci. Parce que lan? Dañ leen fay. Parce que tamit li ñu naan li Poutine jaral réewam ba tax tey jii nii muy xeex, bu ko président yëpp defoon, amaana ñun suñu doomu réew yi duñu génn di jéggaani di dem feneen. Peut-être yaakaar buñ ci am, peut-être dañu foog ne suñu demee dina yomb ba dinañu mën a peut-être jàll si yeneen dëkk yi, parce que sénégalais boo fi gis, jeune boo fi gis, mi ngi xool nu muy bëttee gaal gi pour dem wuti ji feneen, parce que fii dafa amul lu ñu jàpp wala seen président bi ni mu waree yor réew mi yoreewu ko ni. Kon donc problème yooyu su ñëwee rek, mais parfois li ñu naan nag alal c'est bien, mais tamit da ngay sàmm sa bakkan. Xam nga kiy jël gaal di dem feneen, peut-être moom bu demee, peut-être conditions yi am foofu noonu ak dëkk bee la fa nekk maara day taali, kenn souhaité wu ko, dafa différent. Peut-être ñoom noonu lañ jàppee mbir yi nag ba tax ñu bëgg a dem, te loolu moom jaaduwul, rafetul, jekkul. Man nag li may wax si xeex bi, Poutine moomu, li ko jaral ba tax muy def lii nii nag, sooy bu ñëpp xam nañ ni nag c'est dommage que ni nag mi ngi sànni ay bombe rek, nit ñi di am ay problème, bâtiment yi di daanu wala dara. Mais ku saytu mbir mi ba ci biir a biir di nga xam ne kii si li mu ne si dëgg la nekk, même su fekkee ni sax dafa jaaduwul. Mais lépp loo gis rek waxtaan la. Mais jeunes yi nekk fii si biir Sénégal, alal bu mu leen jaral tamit ñuy dem di rey seen bakkan, parce que guerre boo xamante ne yow dëkk ba ngay dem xamoo fa, mosoo fa dem, te ñu ngi toll si ay situation ña fa dëkk sax ña ngay daw di wuti ji fu ñu làqatu ji, yow nga bëgg a dem ngir ne da nga leen di jàppale, te yow xamuloo xeex, musoo xeex, nekkoo policier, mënuloo téye arme, xamoo nuñ koy manier, nga bëgg a dem ne da ngay dem jàppale ji ñoo xamante ne ni ndax lan? Benn 20 millions bu ñu lay fay, 20 millions yooyu ngay fay, boo demee yem fa nag doo perte, sa famille duñu perte. Donc il faut ñuy réfléchir bu baax a baax avant ñuy def yenn yi.
Macha Allah, jërëjëf Oustaz. Xam naa ne boobaag léegi yaa ngi topp actualité bi xew ci diggante Ukraine ak Russie ak réew yi ci jot a dugg ak la ca xew ak yëpp. Ginnaaw bi nga déggaatee nag Sénégal xëy na gars yi ciblé nañ ko ci ñi ñu yaakaar ni seeni ndaw buñ ca jàppee yëf yi mën naa kii, ban jàngat nga ci def ak it ndax jàpp nga ni loolu war naa mën a yomb?
Waaw, sooy bu xam nga àdduna bi moom fi mu toll, problème la boo xam ni mbiru diplomatie la diggante Russie ay Ukraine ba France ba ñun Sénégal ñu dugg ci. Problème de diplomatie nag ay problème mu intérêt lay doon yoo xamante ni ñi nga xam ni ñoo ŋànk réew mi, yor réew mi, kenn ku ci nekk ak dimension bi li nga ciy xool. Soo demee ba ñu gis ni rek soxla nañu ay doomu Sénégal, ndax problème la boo xam ni Khalil wax na ko sànq ci départ waxam, xeexu gaynde ak bukki, bëy da leen seen bëy dafa seen gaynde ak bukki ñuy xeex xeex bu métte métte métte. Gaynde ëpp doole bukki, sonnal ko, sonnal ko, sonnal ko. Coono gi nag tax, coono gi tax bëy am yërmande ni day ñëw tàqale.
Dootu ko defate.
Waaye après bukki ak gaynde dañoo mujj am problème seen coonay xeex gi. Ñoom duñ ko wëlbati ci bëy daal di ko fay reeree. Far bëy daal di perte 10, perte lestek bi.
Ci yoonam.
Parce que carte sang moom, ñi mariage xam nañ li may wax. Carte sang lestek rek lañ cey wut. Buñ ko ca amee rek carte ga jeex na. Comme problème de diplomatie la. Te ñii ñi ngeeg ay armes yoo xamante ni dëgg dëgg sooy bu waxuma la seen ngont.
Waaw.
Waaye seen xëy rek xajul ci Afrique.
Seen xëy.
Seenub xëy.
D'accord.
Xajul ci Afrique ndax doole su la ko nit ëppee da ngay nangu. Te ñun pays sous-développé lañu. Kon li ma jigéen wax neexul dindi. Waruñu xool suñu intérêt 20 millions nga dem ñu rey la. Mais sa njaboot buñ ko séddoo àdduna suñ ko miraasee mu jeex. Ah kon loolu sooy bu pertement la ci Sénégal.
D'accord.
Lu mën a xew mooy suñu président, ñun pays sous-développé lañu. Bu ñu géem a song loo xam ni après résultat bi duñu ci am mukk victoire. Macky Sall liñ koy wax parce que nee naa la affaire diplomatie la. Li ñuy jox ci information ak na yëf yi di demee du doon benn. Déjà rek maa ngi dégg maa jigéen mi ngi wax lu am solo. Ñoom jànguñu nu ñu téye pistolet. Ja xamuñu bataille, xamuñu naka lay ngay affronter ak nit, xamuñu ko. Kon ça veut dire que ni ñay dem di xeexi amuñu sécurité. Kon bu ñu demee pour ñu éliminer leen comme ndoxum naan.
D'accord.
Te affaire yi jaayante da cay am. Te xam nga kañ laa ko xam? Sama cousin dafa bokk juróom-benn nit yi ñu fi reyoon. Bu dee yéen a ngi fàttaliku 2012.
Jàmbaar.
Casamance. 2012 bu dee yéen a ngi koy fàttaliku période boobu. Am na six soldats yoo xamante ni dañu leen a rey Casamance. Problème bu rëy am ca. Mais après bi ñun man sama sobuk laajte bu ma demee ba yëg information yi xam ne nii la yëf yi demee, dama xam ni mboolem kuy takk der nekkoo ci sécurité, rawatina nag ki ko takkul.
D'accord.
Kon nag nañu tey ci affaire bi daal.
Macha Allah, nañu tey. Su kaa noo gisee jeunes yi nga xam ni ñoom la ñuy ciblé la saa yu dara xewee pour dugal leen ci xeetu njaaxum yooyu? Immature, waaw.
Immature mooy ñu immature ko def.
D'accord.
Xam nga ndax lan? Sooy bu boo demee ambassade Ukraine, soo demee ci ambassade ba bëgg li nga xam ne moom moo di visa avant lii di am, bala nga koo ñaan, bala ñu la koo may, di nga sonn sonn goo xam ne wala ñu fay loola wala ñu di la jaabanteloo.
Mais tey situation oblige la.
Déedéet, situation oblige ba ci lan? Ba ñoom ñoo lay woo ngay dem, moom mi nga xam ne mooy président bi. Ku ci dof doflu ba dem ba bàyyi fi sa njaboot dem ni da ngay dem an dem Ukraine ci ndax lan? Dem lijjanti ndax dañ laa woo nga dem fee. Boo deewee yaay perte, seen waa kër ay perte, sa yaay perte.
20 millions du 20 000 nag de.
Lan mooy 20 millions? Kan a fata 20 millions?
20 millions du 20 000.
Kan a fata 20 millions moo ko mën a am?
20 millions.
Dañuy dem pour dem.
Pour mais mange lu ko fi jar? Mange nga bàyyi fi sa yaay, bàyyi fi sa papa, bàyyi fi sa soxna, bàyyi fi pour lan?
Sénégal a neexul rek.
Sénégal moo tax nag Macky Sall xam nga nu mu war a def, ñoom ñi nga xam ne ñoo bindu.
Waaw.
Ñu dañoo war a dem Ukraine, ne leen jël yóbbu leen ci armée bi ndax soxla nañ leen.
Ñu bàyyi.
Loolu mooy yoon.
Macha Allah.
Waaw.
Danoo dem bindu ji, non, danoo dem bindu ji. Kenn dañoo dem pour kii, pour xeex yi. Ne leen jël ñoom ñi nga xam ne ñoo bindu ji, nañ dem ci ambassade bi jël leen, récupérer leen, dugal leen ci armée bi. Kenn ko loolu rek lañ bëgg. Nañ leen ko defal. Moo gën ñuy dem di rey seen bopp. Seen yaay perte, seen jabar perte, seen njaboot perte. Loolu rek
Macha Allah, jërëjëf. Alaaji, noo jàngatee problème bi am ci diggante ñaari réew yeeg ñaari yeneen réew yi nga xam ne mooy Amérique ak France yi ca ni woon cabax ak ginnaaw bi ñu retourné woo ñëw fii Sénégal nag bëgg a recruter ndaw ñi?
Waaw, mbir mi de man de gis-gis bi ma ci njëkk a am mooy damay wax ni ambassadeur Ukraine bi moo gën a dégg ndaw ñi que ñi ñu jiite.
Moo leen gën a dégg.
Waaw, moom comprendre na ndaw ñi ba xam ni mën na leen utiliser ci leneen parce que dégg na, yàgg na dégg seeni wax, yàgg na dégg seen message. Sénégal dañu ne dund gu dee gën. Moom la xale yi di wax. Ne moom la ñuy dund.
Dund gu dee gën.
Dund gi ñuy dund.
Waaw.
Ñu ne dund gu dee gën la.
Waaw.
Mais depuis que jeunes yi di ko wax, état bi ñoom ñu ngi wane ni dëkk bi dafa neex.
Waaw.
Ñu ngi dem ci plateau télé yi di wax daan créé nañ lii, créé nañ lii. Maanaam dafa mel ni dialogue ba ay nit ñu déggut di waxtaan. Ñii ne sonn nañ, amuñu liggéey, jàng nañ ba pare, kenn mënuñoo jël, amuñu yaakaar ci réew mi, dund gi dee moo ko gën. Autorités yi war a xool ci loolu. Ñu leen di wax ne non non, loolu amut. Télévision yi ñuy wane ay xaalis. Su réseaux sociaux yi nit ñi di wane lix, di wane ni dëkk bi moom ñàkkut dara. Yaa tuut mu am beneen misère boo xamante ne bi mi ngi nekk, kenn nangu koo gis. Léegi nag lii dafa ñëw wane ni li xale yi di wax mi ngi nii.
D'accord.
Bu ñu demee bañ ne ab dëkk boo xam ni Sénégalais ya fa nekk fi mu toll nii ñi ngi naan lu leen indi.
Waaw.
Yeneen sénégalais ñu leen di recruter fii ne pour ñoom ñu dem ca dëkk boobu.
Nga xam ne problème.
Mooy wane ni problème bu rëy am.
Lépp mu commencé ñu ngi réclamer que nañu indi xale ya fa ne.
Waaw.
Waaw, ña fa ne.
Ñii nee nañ nañ dem. Ñii ne ñoom nañ ñu indi.
Waaw.
Laa loolu mooy wane rek li kii di wax ne léeg-léeg nit nekk ci naqar ba defee ne lu neex dootul am, waaye léeg-léeg nit nekk ci lu neex tamit ba jàpp ni lu naqar dootul am. Am na loo xamante ni bi moom la ñuy jàngatee ci mbir moom. Mais li am solo mooy sunu nguur yi dañoo lajj, parce que li tax ñu lajj te ñun bokk nañ ci nguur yi gën a lajj, parce que man Sénégal rek laa ko déggugum. Ambassadeur Ukraine ñemee taxaw di wax lu ni mel.
Waaw.
Est-ce que yeneen dëkk yi Ñi ngi leen di lool?
Demuñu France.
Xam nga tey doomu français kenn du ko wax lool ne ko pour mu dem.
Déedéet.
Naan ko nañ la may visa, nañ la defal kii pour nga ñëw jàppale ju ci xeex bi. Loolu mooy li nga xamante ni bi mooy dëgg. Donc kon sunu nguur yi ñoom ñoo war a xoolaat seen mbir. Léegi nag leneen li am lu jëm ci Poutine nag, àddina bi léegi ni nga xamante ni bi jàpp naa ni dañoo tiirewaat carte yi, rebelote la fi mu toll nii pour nag monde bi demee ne, parce que Poutine dafa tegaat ay jéego yoo xam ni permettre na pour àddina bi léegi ñu xam ni benn force rek amatu fi, pensée unique, benn gis-gis a fi am, muy gis-gisu Amérique. Ku gisee ni ma gisee ak loo mën a def dagan na, waaye ku gisee wut ni ma gisee, terroriste nga, woyu nga. Boo demee Amérique, woyu lañ jàppee Russie.
Waaw.
Woyu lañ fi jàppee woon Irak ba tuumaal ko lu dul dëgg.
Si.
Rey fa ñaata nit.
Wallaay wallaay.
Libye woyu lañ leen jàppee.
Dëgg la.
Tas dëkk ba, rey Xadafi. Te loolu yëpp ñii naan ñu baax lañ, ñoom ñoo ko def. Ñii nag tey bu ñu ñëwee ak seen OTAN boobu di puus seeni mbir ba bëgg caa dugal Ukraine, di jege yor seeni arme jëmale ko Russie, day dagan nag ci Poutine mu aar réewam. Loolu moo sabab mbir mi. Parce que lu ñu signé woon la 30 at ci ginnaaw, yoo xamante ni bi dañu ne woon Ukraine du dugg ci OTAN bu mu ci bokk. Yaa ngi dégg? Gars yi di def léegi seen manœuvre militaire di jege ba tiim ba jege Russie ak seeni missile. C'est pas sûr. Day aar boppam. Wa ilaa seeni armes yi nga xam ne moom la ñuy yor pour espionner, pour jege takkal jege Russie. Russie du ko nangu. Poutine boppam lay défendre ba noppi nag wane waale ci nag ne ku mën a aar boppam la.
Évidemment.
Tey ni muy guerre boo bokk tak ni Amérique di guerre de. Nii muy def nii, parce que maa ngi gis benn vidéo boo xam ne ñu ngi expliquer ne Amérique bi mu duggee Irak rey na fa plus de 200 000 civils.
Waaw.
Poutine fi mu toll nii tey bu doon bombardé comme ni américains yi di doon bombardé, li muy rey ci ay civil kenn mënu laa wax kon nu mu toll. Mais bombardé wut noonu, ay militaire lay xeexal.
Si camp yi lay
Dañuy fexe pour yàq base militaire yeeg affaire yooyu. C'est que moo leen gën Amérique li fi dee ci ay nit yëpp ñoom la ak français yeeg kii français yaa ngi koy wax fan yëpp ci boo dee seetaan seen média yi. Parce que xam nañ ni am na loo xam ne ni Amérique a ngi leen ci watat moom ak ay Angleterre ak et cetera ci seen kii boobu di tooñ rek. Ba noppi di def lu leen neex ci dëkk bi, ku àndut ak ñoom ñu ne la wëyu nga, sanctionné la, àndal ak man wa ilaa boo àndut ak man ki ti tuumaal fi Irak bërki Dembo Njaay ne dafa am ay arme destruction massive. Ana arme ya? Gis ngeen benn arme? Wane wuñ ci dara, fenal ko fen wu ne weñ te kenn mënu ci dara.
Mais loolu Alaaji, est-ce que amul Est-ce que amul ku ne ci suuf di xam wala kuy ruuxale wala ku ci am avantage?
Quand même. Ku ci am avantage ku dul ñoom.
Ñoom la de.
Noonu la ñuy def après sàcc pétrole bi yóbbu. Loolu dong mooy seen
Non, fi may waxee mooy tey Chine mi nga xam ne tey moom ak Amérique kenn ku ci nekk yaa ngi jaay sa morom que ni maa amee dooleeg maa la ëppale nangam ci nangam ak yooyu.
Non, Chine
Te Chine mi ngi ci wetu Kii
Mi ngi ci wetu Russie. Russie.
Chine li muy wane Chine li mu wane mooy que ni doole économique, gars yi nee nañ fi mu toll actuellement carte yi jouyaat nañ ko.
Kan moo ci am avantage?
Doole économique Chine a ko yor. Doole militaire Russie li mu fi wane moo ko yore. Yaa ngi dégg? Amérique fi mu toll nii du tus, ay filmam la yor di propagande ak média yi. Yaa ngi dégg? Ay médiam lañ yor ñuy propagande. Dommage que ñun suñu télé yi nga xamante ne bi amuñu benn doole bi, du ñu mën a dem fa information ba ne léegi dañuy toog di déglu CNN di wax rek wala France 24 di wax, ñu nekk ay lantinoor di Loolu dong la sans pour autant kii.
Ay di jàll, d'accord.
Macha Allah. Kon daal bu ñu déggee jàngat bi mooy daf mel ni bu ñu sukkandikoo ci média yi, da ngay foog ni Amérique fa la doole ja nekk. Mais bu ñu nag defee ab gëstu jàngat, da ngay xam ni Russie kat am na lu riis lu mu yor, Chine am na lu mu yor. Macha Allah. Kon dafa mel ni daal àdduna baa ngi bëgg a tourner. Waaw, système bi dina changer de bu soobee Yàlla ci àdduna bi yëpp. Waaw, jaay dooleeg noote moom mënta continuer. Léegi nag ñu dem ci li nga xam ni xaw ma jaay doole la, xaw ma pexe mu rëy la, xaw ma lu mu doon. Xalil, maa ngi doog a gis nag ci àdduna bi ba àdduna sosoo ba léegi kuy feete bésub biñ la tëddee wala bés bi nga waxee ni ci lañ la tëddee nga di ko feete. Aji dafa tuumaal benn opposant bu ne ci réew mi ni moo ko def nangam ak nangam ak yéen ci wax yépp. Média yi jël ko, ñi ne média wu Sénégal bi ñooy xeex Ousmane Sonko, lu nekk ñu wax ko. Ñu dem un an bu teg la trois bii ñu passé la am atum Yàlla. Waaye bi mu jubsee, dama dégg Cheikh Bara Ndiaye wax ci gis-gis bu ñu bari war a nangu, mooy lu tax bi affaire yi ñëwee, bi média yi ñëwee di introsé, demuñu ci parti yëpp. Nday xadee ngi fi Ousmane Sonko.